Point bu mujj bi moom ci gën a tiital ci Sénégal. Moom ci gën a tiital parce que dafa commencé répété wu te waruñu ko bàyyi muy màgg, muy loo xam dafay jëm ci décrédibiliser suñu ay magistrats, décrédibiliser suñu justice. Xam nga Baye Moussa, Ousmane Sonko mi nekk ci opposition, opposition je dis bien, Déthié Fall mu nekk ci opposition, Aïda Mbodj mi nekk ci opposition, ni yow magistrat Moussa Thiam tàmm nga di défendre Macky Sall dossier am, ku wax ak moom nga ubbi loo xam du dëgg du yoon attee ko, waaye duñ ko nangu ñun nga fi fekk. Loolu kenn mënu koo bañ parce que kàdduy opposant la. Mais bu ñu eggee ci réew ba un magistrat qui dit la loi bëgg a nekkat victime ci liggéeyam, loolu man tiitloo na ma. Le fait Sabassy Faye ñu wax ko auditionné, muy dogal bu bàyyeeku ci ministère de la justice, waaye inspection générale, inspection ñoom ci seen biir kuréel googu, xaw ma inspection générale de la magistrature, xaw ma nu ñu ko mën nu ñu koy woowee, liir naa ko, man ko auditionné par rapport ak fu mu sukkandiku pour àtte. Te laataa muy àtte tout le monde ñi nga xam ni ñëpp ba ci Ismaïla Madior Fall mi jàngale loi droit xam na ni direction générale des élections warul ni Ousmane Sonko doo jël fiche de parrainage. Mais magistrat bi loolu dong la waxat, daf ni DGE sañoo xañ Ousmane Sonko parce que avocat yi Ousmane Sonko ñoo def recours ni DGE li mu def sañu ko. Léegi nañ dem laaji justice ba xam DGE li mu wax sañ na ko wala déet. Justice ni déedéet, DGE li nga def sañoo ko. DGE ni ah kay sañ naa ko, dama koy def parce que dafa am waneen kayit woo xam ne leeragul. Mais kenn nekku ci victime, ca Ndella pourtant nekkul victime, mais pourquoi Sabassy bëgg a nekk victime? Loolu dafay décrédibiliser suñu ay magistrats, loolu baaxul. Nañuy accepter àtte bu mu mën di doon. Tey juge mun na jël dogal ma yóbbu Moussa Thiam ci yoon, ni Moussa Thiam daf ma ni bi ngay dox sa tànk daa dëng, ma ni Moussa Thiam boobu maa wax loolu, yóbbu ko ci yoon. Juge bi ni Moussa Thiam alamaan naa la 15 fan sursis yoo dul tëdd te na nga jox Mansour 200 000. Moussa Thiam génnaat ci suba ga toogaat ni man maa ni ki sol mbubb bu verte bi dafa tànkam dafa dëng. Loolu taxul mu yàpp magistrature bi, mais dafay wane kóoluteef gi mu am ci ay kàddoom parce que effectivement ki sol mbubb verte bi tànkam daa dëng buy dox. Mu bëgg woon waa Sénégal ni leen li ma waxoon nekkul ni kàcc la, dëgg la, parce que waa ji tànkam daa dëng. C'est exactement noonu ngay jëlee misaal bi pour mu yomb. Justice néewul Sonko da ngay bokk ci élection, néewu ko doo bokk ci élection. Sabassy Faye def ni DGE li nga bañ a jox Sonko fiche bi du sa prérogative, jox ko fiche bi mu uti parrainage comme tout le monde. Mais loolu bu eggee ba ci moom ñu naan mu ngi ci lëndëm wala guddi gu bët setagul. Man gis naa sax benn site bu bind jële ci benn, defe naa xaw ma sunu acti la xaw ma ba sax préciser na li ko mën a dal lépp, balaam sanction ba ci sax radiation. Ma ni non, ban dëkk lañ nekk?
Ci appliqué yoon.
Baye Moussa.
Ci Yàlla.
Radiation inspecteur impôt et domaine ci nguur gi la jëkke, ñu def ko ku tudd Ousmane Sonko. Radiation benn capitaine gendarmerie nationale miinoo leen ko woon, ci nguur gi la amee. Arrestation avocat teg ko loxo, miinoo leen ko woon, am na. Magistrat atte ba noppi ñu ne ko li nga atte neexul nguur, dañ koy yunduluwaat pour yow déglu la, sa supérieur déglu la ba xam li nga atte noo ko attee. Amul woon, mu ngi am.
Rajo ay soldaar.
Rajo ay soldat amul woon, mu ngi am. Daf ma delloowaat, gis nga dafa gis nga nguur gii daf may saf lu bari ci nguuru Abdou Diouf gi Sénégal yi soppi woon. Abdou Diouf rajo na fi ay policiers.
Waaw.
Abdou Diouf amul lu mu xoolal lu mu ragaloon toog fay jooyee.
Ba police municipale ya.
Waaw, police la raje woon, police. Waa Dakar, waa Sotrac di grève, mu xëy dàq ñëpp, teg fay soldat ñuy dawal bus yi. C'est-à-dire Abdou Diouf nag moom moo tax des fois dama leen naan déedéet. Man xam nga kañ laa tiit? Bi Macky Sall defee Abdou Diouf conseil, tabax ab centre tuddee ko ko. Abdou Diouf xeej ji di ñëw Sénégal, laa ni ndeysaan, ñii nguur gi dana soppeeku, parce que nit ñi du ñu yónni waat tuuti yàgg. Abdou Diouf kenn du moom. Abdou Diouf dafa dem Thiès, étudiants yi manifester. Mu ni waa Thiès: "Man xam naa ni yéen fi Thiès moom mal jeunesse malsaine moo fi am, ay xale yu salte te réew te yàqu puccitiku." Abdou Diouf lu mu ragaloon toog fay jooy. Moo tax dafa am ñoo xam ne après seeni jaar-jaar mënuñu nekk modèle ci fi démocratie toll. Mais Abdou Diouf loolu garaawul, parce que am na lu mu dund, parce que fi mu jaar gaaw na benn gaaw boo xam ni xëy xëy Senghor jël am réew mu ñu tabax ba noppi jox la ko. Ngay dogal lu la neex, ay borom xam-xam seq la. Donc moom mun na dund loolu, mais ñii fi nekk tey, président Macky Sall moom warut a mën a dund loolu, parce que radiation dafa metti. Président Macky Sall, fi mu jaar ci parcours, fi mu jaar ci parcours, Abdou Diouf jaaru fa. Abdou Diouf daa judd rek, Yàlla xalal ko yoon wi muy jaar yi daal di sotti. Moom na dafa jaar ci lépp loo xam ne tey sénégalais ñu ngi koy kaas, daf ci jaar ci wàllu coono, ci wàllu jóge ci dëkk dem ci dëkk jàngi, ci wàllu dugg ci politique, ci wàllu ñu nomee la benn affaire nga nekk ci biir pouvoir, jékki-jékki ñu xeexaat la, yëpp daf ko dund. Kon moom modèle Abdou Diouf bu ko gouverner ci Sénégalu tey day bëri ay njuumte yi ciy am. Moo tax ay radiation ay nangam ay nangam, ça pose problème. Magistrat bi, waxoon naa ko bi affaire bi amee le lendemain, bu ngeen fàttali ko, dama ni man de jommi naa ci Sénégal, dëkk boo xam ne magistrat bu waxee droit ñu tàcc ko, kon y a problème. Parce que magistrat warut a wax lu dul droit. Mais tey bu naree nekk victime ci droit boobu mu waxoon, ça pose problème. Baye Moussa, bu ñu nee ki àtte woon dossier bi tey mun naa risquer radiation wala mu risquer blâme wala mu risquer nangam wala nangam wala nangam, wax dëgg Yàlla, man Diop dinaa jaaxle ci suñu ëllëg réew, dinaa ci jaaxle trop trop. Te foog naa ni man daal defe naa am na yoo xam ne président Macky Sall yëgu ko xanaa.
Mais est-ce que Cour suprême ba nga xam ne moo war a àdduwaat dernière fois du dëggal li tribunal bi joxe tamit, parce que ay magistrat leen ni moom?
Xam nga, Cour suprême tey bu jëloon dogal, waaw dong la ñuy wax, bu nekkee lu leen neex ak bu nekkee lu leen neexul, mais waaw dong la ñuy wax, parce que àtteb magistrat waaw la sant. Baye Moussa, nee naa la mun nañu commenter les faits, commenter jugement bi, commenter lépp, dénoncer li ñuy dénoncer, mais amul kenn ci àdduna ku am sañ-sañu ni àttekat bi ni nga àttee du yoon. Ku ko wax rek da nga ko dugal ci cadre politique, dem def si benn meeting daal ni: "Waaw, Moussa Thiam, xam ngeen li ñu teg ci kawam ci ay daan du dëgg, du yoon." Loolu waxin la, parce que coowul politique moo bindoo noonu. Mais doo taxaw mukk ni ma Khalifa Fall, juge bi, yow li nga àtte du dëgg. D'ailleurs juge bi bu la mayee 3 minutes yi ngay wax wala mu poser ay questions ba noppi ba avocat yi di plaider, da ngay taxaw jàkkaarloog avocat, mu wóor la ni kii day kàcc li muy wax ci yow. Te bu ñu la mayoon benn question nga koy poser, du moom dootul wax. Mais doo sañ a wax, da nga naan pat. Xoolal honneur boobu, bu magistrat de wala avocat di wax tribunal, boo fa yëkkatee baat te kenn yëkkateeluwu la ko, lu gaaw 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 tribunal bi am na sañ-sañu dugal la kaso. Yow boo jógee ci salle bi, kaso ngay dem directement bu la yërëmul. Waaw, ki am doole jooju, am pouvoir boobu, yow nga dugg ci politique, politique jox la yenn pouvoir yi, nga xëy xëy bëgg a fragiliser loolu. Man démb maa ngi waxtaan ak kenn, ma ne ko man bu Ismaïla Madior Fall mi jàngale droit bu defoon lii du ma déranger, mais li ma déranger mooy ministre de la Justice bu bees bi di maître Aïssata Tall Sall. Moom du jàngalekatu droit, pratiquant wu droit la. Moom dafay pratiquer droit, dafa yàgg di plaider ay dossiers ci kanamu magistrat, xam pouvoir bi magistrat am, xam itam moom bu plaider dossier ba magistrat bi wax droit, moom mbégte, satisfaction bi muy am. Bu plaider dossier Ba njoxtu ni magistrat bi ni mu doxale méngoowul tuuti ak droit, moom peine bi muy am ci xolam, donte mënta soppi décision bu magistrat bi. Avocate bu brillante boo xamante ni bii plaidé na dossier bu nekk, xam na doole ak pouvoir magistrat. Donc dogal bii nii, dogalu inspecté waa ji Sabassy Faye bu jógee ci moom. Xam nga jàngalekat ak pratiquant du ñu benn. Baye Moussa, man jàng naa, waaye tey boo ma joxoon ñetti xale pour ma jàngaleen Fatiha, Baye Moussa, dinaa ci def un mois du ma leen jàngal. Aw ma dal gi, aw ma tey gi, aw ma muñ gi, aw ma patience bi. Parce que ku nekk ak li nga man. Moom dafay pratiquer droit. Donc dogal bi bu jógee ci moom daf may xaw a jaaxal trop, wax dëgg Yàlla.
Gis nga vendredi passé, kenn ci ñoom ñu ñëw fekk ko fa mu génn ci benn émission, ñu ne ko kiif. Teg loxo. Léegi opposition bi ci des taluñu loolu. Tey xëy nga gis ñu génne lettre ouverte adressé ko kan? Président. Est-ce que loolu moo doon seen rôle? Te teewul ñu ngi ci terrain bi di uti parrainage. Te ka ñuy wax di ko plaider, kooku bu doon moom moo nekk à sa place, ci seen place ñoom, dana ta am beneen taxawaay. Jàpp beneen taxawaay boo xam ni dana wuuteeg di génne ay lettres ouvertes. Te mooy Ousmane Sonko. Léegi nag opposition bi am na si ñu fidèle, am na si ñu infidèle. Léegi nag mbubb la moo xam ne kenn ko ci solal xool ba xam fu mu lay toll. Fu mu lay toll.